Ñu wax ci leneen, tënku ci coowal Cheikh Tidiane Dièye ak Cheikh Tidiane Dieng, ex directeur bu ONAS ak ministre bi yor lu jëm ci wàllu assainissement. D'ailleurs, ministre bi sax, Cheikh Tidiane Dièye, tey dina def benn conférence de presse. Waaye lu mooy loolu itam, ci nan la ñu mën a sukkandiku? Est-ce que ñun waa Sénégal ñoo ëpp information Cheikh Dieng, ñoo ëpp information président Bassirou Diomaye Faye laay wax? Bu fekkonte woon ni tey am na lu mën a tax ñu pousser Cheikh Tidiane Dièye ci mu démissionner, te mënuñoo jël dogal bu ñu dàqee Cheikh Dieng ci conseil des ministres, te président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko amuñu ci lu leer ci ay information, def naa ni kon am na yu daanaka dañuy précipité, mais yëf yi dina leer ci anam goo xam ñëpp daañu xam ku nekk lan mooy rôle am ci situation bi. Ñu ànd ak njàngat bu am solo bu Cheikh Ousmane Touré def, daf doon participer ci matinal bu doon am ca Sans Limite, ñu teewlu ko.
Ngir sénégalais yu bëri, intégrité biñ jàpp wala image biñ jàpp ci moom mu mun ko nuire. Boo xoolee bi mu waxee ba pare, lan la l'opinion wax na Cheikh Tidiane Dièye génn leeral. Ndax kat li Cheikh Dieng wax xaw na doy waar. Foofu li nga ciy tirer comme conclusion mooy benn: Cheikh Dieng, man jàpp naa ne amatul place am au sein de la coalition Diomaye.
Sax nga wax lool.
Parce que munoo ànd ak ay nit la wax ne da nga leen wóolu, ñu fal leen, dénk leen réew mi, nga remettre en doute seen capacité de prendre des décisions. Parce que ni mu waxee mooy le premier ministre ak le président de leen induire en erreur. Bu fekkee le premier ministre ak le président dañ leen induire en erreur ci décision bi ñu jël par rapport ak moom, mooy ñooñu remettre nga en doute seen capacité de prendre des décisions. Mooy jàpp nga ni liñ leen dénk dese nañ ko mën a gérer. Parce que bu fekkee le président ak premier ministre amuñ ay conseils techniques, amuñu assez de clairvoyance ba cas bu mel ni ñu mun ci trancher ba ñu induire leen en erreur, mooy remettre nga en doute seeni maanaam seeni capacité d'occuper plutôt poste yi nga xam ne moom la ñu occupé. Moo dama jàpp ni Cheikh Dieng amatul place am ci coalition bi, contrairement nag ak ni mu ko bëgg a leeree, je reste un allié fidèle. Bi mu génnee remettre en doute décision yi ñu jël rek, moom la nekkatul allié bu fidèle. Muy benn. Beneen bi, xam nga li muy expliquer lépp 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 lépp, ñaar nga ci comprendre. Cheikh Dieng moom, non seulement au sein de ONAS polémique bi daf fa bëri, ñi fay liggéey yu bëri bëri na fee yoo xam ne mun nga ko reprocher, dafa bëri. Donc yooyu yëpp boo ko dajalee, man dama gëm ni le président ak le premier ministre ci ay bases yu solide lañ taxaw jël seen décision. Léegi nag moom, li doon rafet mooy mu nekkoon ci silence am na pat. Loolu mooy rôle bi ñu doon xaar.
Mais pourquoi? Parce que dañ ko fi jiiñ ay problème mu oto boo xamante ne dañ ko muté ci turam, mu jur coow loo xamante ne ci koo xamante ne mosuñu ko dégg ci coow, mu génn setal deram.
Xam nga mbiru oto bi, ay journaliste ko génne. Du le ministre, de la direction. Ay journaliste ñoo génne coow oto bi. Moom mu génn accuser le ministre. C'est-à-dire Cheikh Dieng, ay journaliste ñoo ko accuser, moom mu génn répliquer ci ministre bi. Ministre bi, boo répliquer ci moom rek, répliquer nga ci gouvernement bi. Je pense que rôle am moo waroon nekk, maam li doon élégant ci moom mooy mu nekk ci benn mutu du wax. Et que loolu sax xëy na mënoon na favoriser sax retour am ci beneen instance ci gouvernement bi. Mais defu ko. Ni mu waxee, ni mu expliquer, ni mu déroulé daal, lenn nga ci comprendre: damay dem, waaye Cheikh Tidiane Dièye moom dama koy yóbbaale. La ngaa mun a nag ci Non.
Loolu nga ci comprendre. Bu fekkee ne daf ko jiiñ ci ay marché yoo xamante ne amaana am na lu mu waroon tëddee, mu def ci favoritisme. Ni ko code des marchés publics tëggee it, jaaroowul ak noonu, mu accusé accusation yu doy waar yi ci ministre boo xamante ne mooy ministre de tutelle am. Yaakaar nga ni c'est juste pour yóbbaale ko, wala moom dañ koo dégluwul parce que bi dañu ko limogé ba pare, explication am ci benn marché wala ci yenn yi nga xam ne dañ ko jiiñ, circulaire bi su ko génn? Ndax tamit moom nekkul rek di setal deram? Pourquoi ngeen bëgg ci tënk ni rek dafa bëgg a yóbbaale Cheikh Tidiane Dièye?
Est-ce que Cheikh Dieng, buñ ko limogé wul woon, dina génn def révélation yooyu? Loolu lay laaj, voilà. Est-ce que buñ ko limogé wul woon, dina def révélation yi mu def? Moo tax ma gëm ni loo ci mënti dégg, limogé biñ ko limogé, moom la nekk di venger wu en fait.
Bu fekkoon ni limogé wuñu ko, du def déclaration bi mu def, du am position bi mu am Bu fekkoon ni limogé wuñu ko, xëy na nit ñi mën nañoo bañ a xam ne xew. Taskatu xibaar yi ñu génne oto bi def na ci ay précisions bi muy def point de presse. Cheikh Tidiane Dièye mi mu amoon coow di ministre bi yor lu jëm ci wàllu hydraulique ak assainissement dana def itam moom point de presse tey à 15 heures ci sphère bu ministère bi fële ca diwaanu Diamniadio. Lu may loole itam, comme ni ko Cheikh Ousmane Touré xalaate, nee na Cheikh Dieng méritotul ñu bàyyi ko ci biir coalition Diomaye 2024 parce que waratul gagner confiance boobu li coalition, surtout bu ñuy dëgmalee élection yu capital mel ni élection législative. Ca loola la ñuy des ba léegi, muy coowal ONAS. Ab marché la bu ay millions wala milliards, ak itam jamonoy nawet ñu war a def assainissement, muy liggéey bu am solo. Ñeenti entreprise taxaw, Cheikh Dieng tànn ñaar, Cheikh Tidiane Dièye mi koy yilif tànn ñaar. Ca biir tànn tif ga la ñu am ak juwaloo ba am lu xew, ñu jël dogal dàq ko ci conseil des ministres. Mu nekk DG bi gën a gàttalew fan nomination ci nguuru président Bassirou Diomaye Faye.